Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Je pense que ne lu am solo la, lu am solo la pour que fànn yëpp ci wàllu àdduna bi, ci wàllu dund, ñu koy dund ak musique aussi. Loolu mooy suñu rôle aussi. Maa ngi ciy teg benn morceau boo xamee ni que mën nañ ma wax sax pourquoi ma tànn ko te tànnuma beneen bi, parce que dama ciy rendre hommage benn nit boo xamee ni que ñëpp Sénégal ñoo ko bëgg seen xol, bu yeboo ne bëggoon, parce que mënuñu sax xalaat ne ba léegi dem na, muy Alaaji Golbert Diagne. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Du lii moo ko yóbbu de, waaye mi ngi dem ci période bi. Doonoon sama xarit, sama mbokk, doonoon sama référence, parce que attachement bu mu am par rapport ak Ndar ak Sénégal, ku ko xool, dama ne ndaw yi nañuy am référence. Boo amee référence rek, di nga am yoon yooyu jaar. Golbert était social, Golbert était efficace, Golbert yëfu nit moo cay jiitu. Golbert Diagne, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Liggéeyam bi mu def fii du mës a saaw. Bu ma ñëwaan Ndar, bu ñu dee bu may defar répertoire bi, dama koy woo, ñu toog, jël suñu ceebu jën, ndeysaan, bu ànd ak jaga Mitterrand, xam ne li ma wax. Ma ne ko léegi nag lu may tëgg tey? Ma ne ko nag répertoire bi am na ñaari morceau yoo xam ne que tey il faut benn lañ ciy mën a tànn. Ma ne ko muy jiinoo bi nga xam ne dama la ciy woy, wax la ci lu baax, ak Ndar. Mu ne ma: "Youssou, jëlal Ndar." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Jëlal Ndar parce que Ndar laa def sama xol bi." Mu ne ma: "Jiinoo tey duñ ko tëgg, dañuy tëgg Ndar." Moo tax ma bëgg ko saluer waat encore. Perte nañ fi aussi ku mel ni Pape Diouf, nga xam ni un très grand monsieur. Comme ni ma ko wax, ñi ko féete ndaw yëpp dañ ko doon wax ne que grand, dama bëgg boo màggee mel ni yow. Kon Yàlla na ko Yàlla xare àjjana moom tamit. Ma leen ni may morceau bi nga xam ne que saa yu ma décidé waan ne damay tëgg jiinoo wala Ndar, Golbert ne ma Ndar ngay tëgg. Kon nag Ndar laa koy may tey, may leen ko yéen ñëpp, di ki an xalaat bu mag ci sama xarit Golbert Diagne. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ndara ngoog, waa Ndar, waa Sénégal, waa àdduna,